Touba Saïd TV ci réew mi yomb na. Demal YouTube, def Touba Saïd TV, di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës cloche bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV, am ko ci réew mi, texe rawul lu ni mel.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Touba Saïd TV, yéen a ngi ànd ak Mouhamadul Bachir Mbacke Diallo ci gindeeku ci sa diine di islaam ci xam-xamu fiq. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، الحمد لله على كل حال، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, mbokk lislaam, mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp, fa tabarakallahu. Nuyu leen nuyu bu tedd bu sell, nuyu bi nga xamante ni doy na walis bépp nuyu te benn nuyu doy walis ko, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziyaara yéen ñëpp, fa tabarakallahu, ndokkeel leen, waaye bëgg fàttaliku wante ak yéen ci téere ba nga xamante ni téere bu ñëpp siwe la, téere bu ràññeeku la, waaye téere bu ñëpp xàmme la, muy Matnul Axdari, Cheikh Abdourahman al Axdari. Téere boobu la ñu bëgg fàttaliku wante ak mbokk yi bi iznillahi taala. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ba lépp loo xamante ni nam nañ ko yëkkati rek, Yàlla na dëppoo sawaab barkati Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Borom téere bi muy ibbee téereem li nga xamante ni mooy bismillahi rahmaani rahim. Comme ni nga xamee alquran ba mu jeex, saar boo tijji rek, bala ngaa commencé saar bi da nga naan bismillahi rahmaani rahim, ba mu des benn saar di suuratu Baraa, moom kese moo am bismillahi rahmaani rahim. Ni ki noonu ñoom bu ñuy commencé suñuy téere, ñoom dañ koy ibbee li nga xamante ni mooy bismillahi rahmaani rahim. Ngir lan? Barke ba ci nekk, ndax lépp loo xamante ni jàmb mu ngi koy def, bu ko commencé bismillah rek, loolu barke da ci nekk. Te bismillah yi maa ngi tàmbali sama tur borom. Arrahman, Yàlla mu yërëm bépp mbindeef ci àdduna. Arrahim, Yàlla mu yërëm képp ku soob ci àllaaxira. Waaw, Yàlla mu ngi yërëm fii ñëpp, ku baax, ku bon, ku ko gëm, ku ko gëmul, ñëpp la Yàlla boole yërëm. Waaye bu ëllëgee yawmal qiyaama nag, Yàlla mooy dogal lu ko neex coobareem mu def ko moom subhanahu wa taala. Nee na wa sallallahu, Yàlla Yàlla dooli xewal ala sayidina, sang suñu Muhammadin Muhammad, wa alihi ak ñooñam, wa sahbihi ak sahabaam, wa sallam tamu dolli kóolute. Mu ngi julli si sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam, di ko ñaanal. Nee na alhamdu, mboolem xaaji cant yi, lillahi, aji sax ñeel la Yàlla, rabbil alamina, kay borom mbindeef yi. Xaaji cant yi nag ñeent la: xamdal qadimi lil qadimi, xamdal qadimi lil xadiisi, xamdal xadiisi lil xadiisi, xamdal xadiisi lil qadimi. Yii nii mooy xaaj cant ñeent yi. Wasalaatu, yal Yàlla dolli xewal, wasalaamu te mu jàmmal ala sayidina, sang suñu Muhammadin Muhammad, xaatimi nabi nag nga xam ne moom mottali yonent yi. Waaw, yonent yi Yàlla bind yëpp, Seydina Muhammad mooy ki nga xamante ni moo leen mottali. Wa imaami mursalina, mooy njiit ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla yónni. Yonent yëpp ñu ngi nekk 124 000, ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen mottali. Ñi nga xamante ni tamit Yàlla da leen yónni, ñu nekk 313, ñoom itam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy seen jiit. Léegi nag mu ngi ñëw dugg ci téere bi gannaaw bu mu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na awwalu maa njëlbee li nga xamante ni dana mu war alal mukallafi, ci mukallaf bi, tasxiwu imaani yi, mooy mu wëral ngëmam. Jullit bi gannaaw bi nga xamante ni mat na mukallaf, Lu njëkk mu war ci moom mooy mu wéral ngëmam. Mukallaf nag, alaamaatu taklifaat yi, Ibnu Ashir waxoon nañu ko, dégg nga, wa kullu taklifin bi sharti al aqli maa al buluugi bi damin aw xamlin aw bi maniyin aw bi imbaati shaar. Ku ñu togg jëf nag mooy ki nga xamante ni am na 15 at wala sax ba am 18 at, 18 ans. Waaye at yooyu noonu dafa am mandarga yu ko jiitu. Mandarga yooyu nag bu ci feeñ rek da ngay xam ne yow mat nga mukallaf. Ndax boo saxee karaw place boo xamante ni baaxoo di fa sax karaw, kon nga xam ne mat nga mukallaf. Bu dee jigéen, boo gisee regal mat nga mukallaf. Bu dee góor, boo tëddee am lu génn ci yow, nga xam ne tamit mat nga mukallaf. Kon mandarga yooyu noonu bu jiitoo li nga xamante ni mooy at yi, kon da ngay xam ne mat nga mukallaf. Boo matee mukallaf nag, lu njëkk lu war ci yow mooy nga wéral sa ngëm, am aqida sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala, ba nga xamante ni da nga koy teg ci ay tegtal, ay dalil yu wóor a wóor wóor, yi nga xamante ni ba kenn mënu ñëw ba li nga xamante ni dina rékki ci ngëm-ngëm, ndem Yàlla defal na la tawfiq subhanahu wa taala. Summa maarifatu ma, topp mu xam li nga xam ne yuslihu dana defaree, yuslihu dana yéwénal bii ngëm nga farata ayni yi, farataay jëmm. Waaw, ndax fardu ayn moo jiitu fardu kifaaya. Ka ahkaami salaati, ni ko atte julli fardu ayni la, wa tahaarati ak atte laab fardu ayni la, wa siyaami ak atte koor. Yii yëpp bu ci nekk nga xam lépp la koy defar, waaye bu ci nekk nga xam tamit lu koy yàq, ba ci nekk nga wattandiku ko, sàmm ko. Wa yajibu dana war alay ci mukallaf bi an yuxaafida ba mu wëtt ala xududillahi, si limite buur subhanahu wa taala. Ahkaami shari yi nga xamante ni defal nga def, bàyyi nga bàyyi, loolu mooy xudud. Wa yaqif nga taxaw inda amri, fa santaane buur subhanahu wa taala, wa nahyi ak i tereem. Wa yubaadiru ila imtisaayi, nga gaaw temm ci lépp loo xamante ni buur digal na la ko, waaye fa yajtanib nga teet lépp loo xamante ni dañ la kaa tere. Wa yatuub na nga tuub ilallahi dellu ci buur subhanahu, jobe naa ko lépp lu yellu ci buur subhanahu wa taala, qabla an yasqata njëkk sànjik aji bind ji, njëkk Yàlla dina jéppi, na nga tuub dellu ci moom. Wa yatuub na nga tuub ilallahi dellu ci Yàlla subhanahu, jombale naa ko lépp lu yellu ci moom, qabla an yasqata njëkk sànj aji bind gi alay ci moom Yàlla. Waaw, wut ndiku lépp loo xamante ni dala kaa tere, waaye lépp loo xamante ni digal na ko nga daw gaaw dem ca, waaye tamit na ngay tuub dellu si subhanahu wa taala. Tuub nag dafa am nu ñu koy defee, nekkut ñu la neexee rek nga ñëw tuubee ko. Kon charte yi nga xamante ni moom la ñu tëral ne nu nga war a tuubee, kon si moom ngay topp, su ko defee ñu nangul la tuub. Moo tax wa shurutu tawbati, chartay tuub, an nadamu mooy rëccu ala ma faata fi nga xamante ni wéy na, wan niyatu nga yéene allah yaxonte mu dellu ila zambi jëm si bàkkaar fii ma baqees lu des min umri yi ci dundam. Da ngay rëccu bàkkaar bi nga xamante ni def nga ko, bàkkaar bi nga xamante ni wees na nga def ko, da nga koy méttilu di rëccu lu tax nga def ko. Waaye tamit da ngay yéenaale ne bàkkaar bi doo defati bàkkaar si lu des sa dund. Waaye wa an yatruka mu bàyyi tamit almaasiyata mooy Yàlla fii saatiha ci waxtu saasa muy tuubee da koy bàyyi. In kaana nekk na mutalabisan di làmboo biyaa ci mooy Yàlla. Da ngay bàyyi mooy Yàlla fi ngay tuubee, fekk da nga def mooy Yàlla, da nga koy bàyyi. Kon boo ko defee rek nangu nañ la tuub, nga méttilu ko, rëccu, waaye tamit yéene na doo ko defaat lu des sa dund, waaye tamit bàyyi mooy Yàlla fi nga xamante ni yaa ngi ko doon tuubee, boo ko defee rek tuub nga. Wala yaxillu du dagan lahu ñeel mukallaf bi an yu axira ba mu yéexee ak tawbata tuub. Daganul ci mukallaf mu def loo xamante ni waral na tuub mu dellu ci Yàlla, mu koy yéexee, daganul.
Wala yaqul, bu mu wax, xatta yahdiyani, ba dindi ma Allahu Yàlla. Bu mu wax ne Yàlla moo may jubal, bu mu jubul daal ci Yàlla la, déedéet. Kon kay dafa bëgg jël ndogalu Yàlla daf ko lay. Waaw, kon bu defee bàkkaar, def loo xamante ni waral na mu tuub dellu ci Yàlla, na tuub te bu mu ko yéexee, waaye bu mu wax ci Yàlla mu may jubal. Fa innahu, naka moom kuy wax wax jooj ne Yàlla mu may jubal, min alaamati shaqaa, muy bokk ci màndargam texe hadi. Waaw, kooku daal daa nar a texe hadi rek, wal xislaani ak gàccal, wa tamsil basira ak far gisu xol. Sa xol bi day dem ba muuru. Waaw, ndax xol dañuy wax dafa weex tàll. Boo defee safaan dafa am marqué bu ñuul bu ci marqué, boo defaatee mu marqué. Bu demee ba nga xamante ni sa xol bi muur na nag, kenn dootul la mën a wax li nga xamante ni moo lay indi. Lu la waaye waxati doo ko dégg, lu la waaye waarati doo ko dégg. Da ngay dem ba bokk ci xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Da ngay dem ba bokk ci kuréel googu. Dafa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur. Kon sa xol bi bu demee ba muuru, kenn dootul la mën a indi. Kon moo tax bul wax naan Yàlla moo may jubal. Na nga fexe boo defee bàkkaar gaaw tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye bul bokk mukk ci ki nga xamante ni naan day wax ne Yàlla moo may jubal, bu mu jubul Yàlla la, bu mu jubee Yàlla la. Loolu daal kenn waru ko wax. Ku def bàkkaar daa war a dellu ci subhanahu wa taala.
Wa yajibu, dana war, alayhi, ci mukallaf bi, xifdu lisaanihi, mu wattu làmmiñam, min alfaxshaai, si ñaawteef, wal kalaami alqabixi, ak wax ju bon. War na ci mukallaf bi mu sàmm wante ak làmmiñam ba bañ ci wax loo xamante ni safaan la, wax ju bon, ni ki demee nga xam ne saaga, xaste, bépp kàddu boo xam da nga koy génnee mu nekk kàddu bu ñaaw rek, ñu ne loolu na nga fexe ba sàmm wante ak ca làmmiñ ba bañ ko def. Ndax làmmiñ kat bari na loo xamante ni nit ki dugg na ci, lekk ci dugal rek mooy làmmiñ, te warutoon ci dugg. Kon fekk yaa ngi bàyyi xel làmmiñ bi, di ko sàmm, di ko wët ndiku, di nga mucc ci yoo xamante ni waroo ci dugg, ndax lu bëree bëri rek làmmiñ moo la ciy dugal. Wa aymaani talaaqi, ak ngañam fase. Ngañam fase nag moo de nga gis nit, waaw, soxnaam def ko dara rek, waaw, nga ne lii nii sama soxna bu mu ko defoon, nga gëñ ne bu ma ko defoon ma fase ko. Loolu mukallaf bi war na ko wët ndiku, bañ di ko caaxaanee. Wantihaaril muslim, ak gëddi jullit. Jullit booy waxaa moom, dangay waxaa moom wax ju nooy, wax ju teey, waaw, sàmmwante xorma. Wa ihanati, ak bañ di ko doye dal, kenn du doye dal jullit. Wa sabbi, ak ngay ŋàññi, di ko wax wax ju ñaaw, yépp na nga ko wët ndiku. Wa taxwifi, ak ngay ragaloo, fi xeyri xaq sharia, si lu dul xaq sharia. Bu dee sharia nag loolu waxuñu ko, waaye nag bu dee loo xamante ni nekkul sharia nag, kooku dafa xaraam. Wa yajibu, dana war, alay, ci mukallaf bi, xifdu basrihi, mu wattu làmmiñam, min an nadri, si xool, ilal xaraami, jëm si lu xaraam. Daganu ci mukallaf bi muy xool loo xamante ni lu xaraam la. Kon na wët ndiku ay bëtam balam ci xool mu nekk loo xamante ni lu Yàlla gërëm la. Wala yaxillu, daganut, lawu, ñeel mukallaf bi, an yanzura, muy xool, ila muslimin, jëm si jullit, bi nazratin, ci xool boo xam ne tuusi, da koy lor, illa an yakuna, ndara dafa nekk faasiqan, di kàccoor. Kon fa yajibu, dana war, hijraanu, ak tongoom. Daganut ci mukallaf bi muy xool jullit xool boo xamante ni daf koy lor, xool boo xamante ni daf koy naqadi, daganut. Waaye bu nekkee faasiq nga xamante ni du wët ndiku yu xaraam yi, nga waar ko bàyyiwul ko, kon dagan na nga xool ko ko, dagan na nga tongoo ak nga xamante ni mooy faasiq bu. Wa yajibu, dana war, alay, ci mukallaf bi, xifdu jamii jawaarix yi, mu wattu mboolem cëram, mastataa, kem kàttanam, mboolem cëram rek naka wëttandiku ba lépp lu mu fi def mu nekk loo xamante ni lu Yàlla gërëm la. Bu dee bëtam, làmmiñam, tànkam, loxoom, biiram, pëyam, yépp na nekk lu mu ciy def rek na nekk loo xamante ni lu Yàlla gërëm la. Bët bi na fexe ba sàmmwante moom ba mu xool loo xamante ni Yàlla gërëmut ko. Loxo yi bu mu si jël lu Yàlla gërëmut, Tànk yi bu mu dem fu Yàlla gërëmut, biir bi bu mu ci def lu Yàlla gërëmut, pëy bi bu mu ci def lu Yàlla gërëmut, bu nekk bu mu ci def na ci def loo xamante ni lu Yàlla gërëm la. Wa an yuhibba, booy bëgg, lillaahi, ngir Yàlla, wa yabgada, booy bañ, lahu, ngir Yàlla, wa yarda, booy gërëm, lahu, ngir Yàlla, wa yaxdaba, booy bañ tam, lahu, ngir Yàlla. Bu ci nekk rek boo koy def, da nga ko def li wajhillaahi taala, waaye nga bañ ko def ngir leneen. Waaw, booy bëgg na Yàlla tax, booy bañ na Yàlla tax, booy gërëm na Yàlla tax, waaye tamit booy mer tamit na Yàlla tax. Wa ya'mur, ngay digle, bil ma'rufi, ci lu baax, wa yanhaa, ngay tere, anil munkar, ci sib. Booy digle na nga digle lu baax, booy tere na nga tere loo xamante ni lu ñu sib la. Yaxrumu, dafa xaraam, alay, ci mukallaf bi, alkadibu, fen. Daganu ci mukallaf bi muy fen, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daañu leen ko ndax jullit dina fen? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na déedéet, ndax fen dafa xaraam. Wal xiibatu, ak jëw. Jëw nag ñaari foo toog am koo toogal rek yaa ngi ci deri jàmbur. Waaye jëw daal moo de zikraka ma axaaka bi ma yakrahu, lépp loo xamante ni yaa ngi koy waxal nit ki, donte ne dëgg la, mais bu ko déggee du ko neex, loolu jëw la. Waaw, kii daal mbubbam bu tilim bii, kii daal doxinam bu nangam nangam, waaw, bu ko déggee du ko neex rek, jëw la. Wan namimatu, ak rambaaj dafa xaraam. Yàq ñaari diggante, yàq am mbooloo, yàq ay mbokk, rambaaj dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa yadxulu jannata nammaamun, ki nga xamante ni day rambaaj du dugg aljana. Wal kibru, ak rëy, rëy rëylu baaxul. Waaw, rëy rëylu ci kaw nit ñi, rëy daal Yàlla mooy ki ko mooma. Waaw, Yàlla rek moom moomee rëy, waaw, subhanahu wa taala. Wal ujb, ak yéem jëf. Waaw, def dara di ko naw, di ko wax, di ko yéem, loolu dafa xaraam. War riyaa, ak ngistal, wa sumaatu, ak digg dal, di def lu baax jublu si nit ñi gis la, wala di ko def jublu sa nit ñi dégg la, dafa xaraam. Wal xasadu, ak keñaan, dégg nga, dafa xaraam. Nit am dara nga iñaane koy, bëgg mu yàqu du ko amati, wala nga yéene ko mu du ko amati, mu toxu ci moom ñëw ci yow, yëpp dafa xaraam. Wal buxdu, ak mbañal, mbañal dafa xaraam. Di xool nit ki di ko mere, waaw, jencal ko mbañal, yëpp dafa xaraam. Wa ru'yatil fadli, ak xool bëtu ngëneel, alal xayri, ci keneen. Waaw, loolu dafa xaraam, ndax mën na dem ba yóbbee la rëy. Wal hamzu, ak piisu, wal lamzu, ak regeju, di ayibal ki fi nekk ak ayibal ki fi nekkut, ndax Alxuraan wax nañu ne waylun li kulli humazatin lumaza. Kon loolu jullit bi war na ko wët ndiku ba bañ bokk ci kuréel googu. Wal abasu, ak fox, wa suxriyatu, ak reetaan. Fox nag ñett lañ wax moo dagan. Mooy fox bi nga xamante ni yaa ngi koy fox ak sa soxna, ak fox bi nga xamante ni yaa ngi koy fox ak sa fas di ko jàngal daw ngir bu xare amee, ak fox bi nga xamante ni yaa ngi yor sa xet di sànni di jàng jam ngir tamit bu xare amee. Yooyu moo dagan. Imma reetaan nag dafa xaraam, di reetaan jullit, di ko xeeb, di ko doyadal, di ko suufeel. Waaw, loolu rek moo tax ngay reetaan, dafa xaraam. Wa zina, ak njaalo, njaalo dafa xaraam. Wa nadru, ak xool, ilal ajnabiyati, jëm si jàmbur bu jigéen. Wa taladul, ngay bànneexu, bi kalaamiha, ci ay waxam. Daganu ci mukallaf bi muy xool jigéen boo xam ne jàmbur la ci moom, waaye yemu ci sax muy bànneexu ci ay waxam. Waaw, yéen a ngi wax, waaye li ngeen di wax xañ na rek si ñaari baat, waaye nga nekk fa di fa guddal, li nga fay guddal yëpp dara waralu ko ngir du rek da ngay nekk di bànneexu ci ay waxam. Te yéen saa sala wax ne laka nadrul ula, waaye wa laysa laka nadru thani. Xool bu njëkk bi jéggal nañ ko, waaye xool bi nga xamante ñaa ngi koy xoolaat boobu dafa xaraam. Waaye nag néew nañu si mucc suñ jamono ji, ndax léegoo léeg nga nekk di xool ñi wax la nga ne si xool bu njëkk bi rek laa nekk, xam nga loolu doy na waar. Wa akul amwaal naas, ak lekk alalu nit ñi, bi xayri tiibi nafsi, si lu dul teegu bakkan. Yaa ngi jël alali jàmbur di ko lekk si loo xamante ni xolam seddu ci, loolu dafa xaraam.
Moo xam da nga kaa agressé, da nga kaa ëpp doole, noo mën a def ba jël ko ba lekk ko te xolam seddu si rek, loolu dafa xaraam. Wa aklu bi shafaati, wa aklu ak lekk bi shafaati ci rammu. Waaw, rammu nag bëri na. Bu dee yow da ngaa dox digganteeg sëriñ bi, waaw, nit ki balaa muy gis sëriñ bi jox la dara nga lekk ko sax, loolu aklu bi shafaa la. Aw bi diini, wala ci diina, wala ngay wane yéen boo xamante ni nekkul ci yow ba nit ñi di la jox xaalis, ba tey luñ la mën a jox nga koy jëmee sa bopp dafa xaraama. Wala ngay laaj nit ñi ñu lay jox, nga ne da ngay jëmee si diina, ñu jox la ko yóbbu ko ci diina, nga yóbbu ko sa bopp, ba tey loolu dafa xaraam. Nga tabaarakallaahu, fii ñu dal di yem ak yéen insha allahu taala ba beneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jëf ci teewlu bi ak topp gi. Yow mi seetaan suñu vidéo ngir ñu xam ne yaa ngi bekk, bul fàtte di j'aime suñuy vidéo bu fekkee yaa ngi ñuy topp. Yow mi ñuy doog a seetaan, bul fàtte abonné ak bës cloche bi ndax di man di jot suñuy vidéo saa yu ñu ko dugalee. Touba Saïd TV di leen jaajëfal yéen ñi koy topp saa su nekk. Vidéo bi lenn la, li gën a neex mu ngi ci kanam.